نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Dal leen ak jàmm ci seen compte YouTube Shamsu TV, télé bu bees tàq, télé bu leer nañ, waaye télé bu daj fépp. Mbokk, mbaa abonné nga si compte YouTube Shamsu TV? Waaye sëñ bi, xam nga ne abonné naa bu yàgg. Waaye Shamsu TV rek, abonné ci seen compte YouTube Shamsu TV, lépp lu fay jàll nga mën ko seetaan en direct. Abonnement bi yomb na, jëlal sa téléphone nga dugg YouTube, nga tàppee Shamsu TV Thiénaba. Boo ko tàppee ba noppi, si jamono ba ngay seetaan sa vidéo, di nga gis benn cercle c'est côté ndeyjoor, mu am lu rouge, waaye itam ñu bind ci ay écriture yu weex. Looloy lan? Mu ne la abonnez-vous si Shamsu TV, nga daal di bës. Soo paree nag, am na benn cloche bu mu lay wanaat. Mbokk mi, da ngay laalaat foofu ndànk nag. Su ko defee rek yaa ngi ci biir lépp lu Shamsu TV jël rek. Bu dee en direct la, da nga koy mën a seetaan direct, waaye bu dee programme la bu ñu monté ba noppi teg ko tam, da nga koy mën a seetaan. Ak Shamsu TV, lépp lu la naqadi woon démb, tey daf lay neex. Ak Shamsu TV, kumpa jeex na. Da ngaa am ngénte, mariage, gàmmu wala siyaara, bu dee sax da ngaa am loo bëgg siiwal ba mu siiw ni xorom, jokkool ak waa Shamsu TV. Lépp loo bëgg mu siiw mbaa ñu yëg ko, ñépp a gis ko, waaye ñépp a xam ko, dina wër àdduna wërngal këpp ci lu amul benn jafe-jafe. Mbokk, bul ko sàggane, waaye abonné ci Shamsu TV si niñ la ko waxee ci vidéo bi nga seetaan nii. Su ko defee rek kumpa tàggoog yow. Jokkool ak waa Shamsu TV si numéro bi ñu lay bëgg a jox: 77 235 85 51. Waaye su dee bitim réew nga nekk, su la neexee mën ngaa woote ci numéro bii: 00 49 1521 800, maanaam 8 ak ñaari 0, 7207. Boo ci wootee, lépp loo bëgg ci Shamsu TV si yow la des. Wala ci seen page Facebook, da ngay bind Daara Soppay Maam Ahmadou Ndack Seck. Shamsu TV, le soleil qui rayonne sur Thiénaba et partout dans le monde. Shamsu TV, jant bi leeral àdduna. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratu wa ridwanuhu. Mbokk yi seetaan ci seen YouTube Shamsu TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital si nuyoo bi xalifa général bu Thiénaba, Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla Yàlla gën a guddal ay fanam, Yàlla Yàlla kattanal ko, Yàlla Yàlla dooleel ko, waaye di ko ñaanal bépp xalifa généraux bu nekk ci biir réew mi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay. Bu ko defee rek, yéen ñi ngi seetaan seen YouTube Shamsu TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara waat, di leen baalu àq ci tabaski bi ñu génn di tabaski 2020. Yàlla nañ ko yàgg fekkee, Yàlla nañ ko yàgg fekkee te tal ko. Ñi nga xamante ni bi génn nañ ci àdduna, Yàlla Yàlla yërëm leen, Yàlla Yàlla dëkk leen jannatul firdawsi. Waaye di si jukki rek xalifa général bu Thiénaba, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Yàlla Yàlla xaari ko àjjana. Waaye itam ki nga xamante ne moo yoroon kaddu ko waa Tiwaawan, di porte-parole xalifa général bu Tiwaawan, Serigne Mbaye Sy Mansour, muy Serigne Pape Malick Sy, nekkoon caatu Serigne Babacar Sy, moom itam génn àdduna, Yàlla Yàlla xaari ko àjjana. Kasaalika ki nga xamante ni moo nekkoon xalifa général bu Medina Baye, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, Yàlla na Yàlla xaari ko àjjana ak ñëpp rek, ak ñëpp rek, way dawlu yëpp, Yàlla na Yàlla xaare leen àjjana. Bu ko defee rek, ñu nekk fii ci Banaan, fas yéene leen toppal benn programme bi nga xamante ni moo fi am at mu Yàlla sàkk bu ñu tabaskee ba mu am ñetti fan. Waa Banaan àndandoo ñoom ñëpp, moo xam taalibe Mam Ahmadou Ndack Seck yi, moo xam taalibe Mam Alaaji Malick yi, moo xam taalibe Mam Borom Touba yi, moo xam taalibe Ñeseen yi, moo xam, moo xam, moo xam. Chaque année ñu koy def buñ tabaskee ba am ñetti fan. Tey mu yemook altine le 3 août 2020, ñu fas yéene dem siyaare ji sëñ Abdou Aziz Seck borom jaaj ba fële ca Cabe. Shamsu TV fas yéene leen ko jëlal, incha Allah, fas yéene ko topp ak mbokk yi nga xamante ni bi ñoom ñoo koy def, incha Allah. Lépp loo xamante ni bi xew na fi rek, ñu fas yéene leen ko dégtal. Ginnaaw bi loolu jàllee, ñu ngi nuyu imaamu ratib bi nga xamante ni bi mooy nekk imaamu ratib grande mosquée bu Banaan, di imam Pape Dame Diagne. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñi mbokkal jumaa ji yëpp, moo xam naay bi, moo xam bilaal yi, moo xam ñi nga xamante ne ñooy taxawu jumaa ji yëpp. Waaye itam di nuyu chef de village bi, muy ki nga xamante ni mooy Serigne Ibrahima Diagne, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara. Waaye itam di nuyu kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekkee ci gox bi. Ñu mën si jukki ki nga xamante ni bi mooy Serigne Assane Seck, moom suñu Maam Momar Talla Seck, góor gu mag fayte fii ci Thiénaba Gossas, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara, di ko ñaanal Yàlla Yàlla gën ko guddal ay fanam. Waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñooy doomam yi fa nekkal, ki nga xamante ni bi mooy Serigne Mame Talla Seck, nekk xalifa Baye Sada Seck, ak ñi rakkam yam fa nekkal, ku ci mel ni Serigne Ibrahima Seck, waaye ku ci mel ni Serigne Abdou Wahab. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di nuyu waa Thiénaba Gossas yëpp, di nuyu waa Thiébé. Buñ tuddee Serigne Abdou rek yóbbaale na ñi si des yëpp, waaye ñu nuyu waa kër Baye Moussa Seck yi, ki nga xamante ni mooy xalifa moom itam nekk fa, di Serigne Alpha Mamadou Seck ak rakkam Serigne Ndiaka Makhtar Seck, di suñu xarit, di soppee, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, ak bépp kilifa diine bu nekkee ci tund bi. Bu ñu tuddul sa tur ci làmmiñ wi tam, xol bi tudd na sa tur. Bu ko defee rek, yéen ñëpp ñu ngi leen siyaare, ñu fas yéene ànd ak yéen ci programme bi.
Doon laaj ci wàllu ziar bi rek, loo ci xam ak noo ko gisee.
Waaw, siyaar bi de moom, comme ni ma waxoon bu njëkk rek lay waxaat. Lii moom pour Baanaan moom du fi gan, ndax mag ñi liñ ko sanc woon muy diine ak ngor ak jaamu Yàlla. Fa tabaarakallaahu, Yàlla dogal na bàyyi nañ fi seeni sët ak seeni doom, ñu taxawal loo xam ne lii fa tabaarakallaahu su mag ñi del si woon it duñ ci bañ dara, ndax dara ñaawu ci. Xanaa kay di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Su ko defee nag, liñ ci xam mooy yal na Yàlla dogal muy pas-pas boo xam ne bii fuñ ci jógee dinañ ci am ndam, ndax daaw bañ fa jógee gis naa ñaan yoo xam ne man sama bët may na ma ni nangu na. Kon ñu ngi ñaan Yàlla buñ jógee foofa Yàlla na doon sunu faje aju saay rek baatin. Yàlla nañ njiglaayu sëñ bi it, li nga xam ni moom kóolute gi ñu am ci moom daal ba jóge fi di ko siyaar yi, Yàlla nañ fekk lu ëpp loolu ci moom, ci barke Seexu Thiénaba mi ñu bokk yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi dolli ziar bi.
Di doon laaj sa xalaat rek ci wàllu ziar bi ak noo ko gisee ak.
Waaw, ziar bi dañ ci am kontaante bu baax, ndax parce que kontaante bi mooy maanaam xale koñ bi ak xale dëkk bi ni mànkooyee, xam nga, gëm Serigne Thiénaba bi, macha Allah. Ma sëñ Abdou moom amul morom, ndax dañ koo bëgg te Yàlla tax, ndax jaral nañu lu ne. Jar na sax ñu jóg ñu dagg ba fu jóge fu sore ñëw, ndax lépp ngir moom, ndax sëñ Abdou moom jar na ko. Waaw, di am kontaante bu baax a baax, ndax parce que lii moom dafa rafet ba pare, neex na ba pare, am na solo. Ñu jàpp rek taw bàyyi te xam ne ni lu ko jar moo ko jar, diine moom loo ko jëndee jar na ko. Di am ci kontaante bu baax a baax nag, wasalaam.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Modou, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar lu bëree bëri.
Di la laaj rek sa xalaat ci ziar bi ak ci sa kàddu.
Alhamdulilah, gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy am kontaante bu baax. Si li tax kontaante gi mooy dañ ko daan def, Yàlla def ñu koy def ba fekkee waat ko ren ji déwén. Kon loolu rek doy na sant Yàlla, ndax bare nañ ñoo xam ni bii ñooy fi woon daaw te ren Yàlla def na ñu wute ko. Comme nag ñun ñi nga xam ni bii Yàlla def na fekke woon nañ ko daaw, fekkeeti ko ren, kooku moo tax ñuy sant Yàlla. Te Yàlla tafa ni la in zakartum la azidannakum, bu ma leen xéewalee leen da ngeen ma sant, bu ngeen ma weddee it ma xam ni am na lu leen fee xaar. Kon Yàlla ku mu may da koy sant, te moo ni fa ama bi nihmati rabbika fa haddis, samay xéewal dee leen ko waxtaane, te loolu bokk na ci sant Yàlla, moo tax lii ñu koy sant. Ñun nag dañuy sant Yàlla bu baax. Fi ñu jëm nag dañ koo xam bu baax. Képp koo xam ni bii dem nga ak ku demul yëpp, xam nga li ñu yëkkati mooy lu ko jar, maanaam ku nekk lu nekk li ko yëngal, la koy yëngal moo ko ëpp doole. Waaw, sëñ Abdou nag jar na lii, jar na lépp. Ku bàyyi sa aajo dem ngir moom, incha Allah doo ko réccu tey, doo ko réccu ëllëg. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla def liñ fay wuti ñu am ko fa, te mooy ziyaar, te mooy wuti fa leer, wuti fa xéewal, wuti fa ñaan. Te dañ ni maanaam ki nga xam ne bii liggéeyal na Yàlla, boo fa demee wuti fa Yàlla, da nga fa am Yàlla. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla li nga xam ne bii ñoo ngi koy wuti si moom, Yàlla nañ ko am di jaay Seydi Wujat sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko yàgg def, Yàlla nañ ko fa yàgg fekk di jaay Seydi Wujat sallallahu alayhi wa sallam. Ñooy sant bu baax, ñooy gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñaa ñu ngi yokk ziar.
Luy sa kàddu ziar bi?
Ah, ziar bi neex rek moom, at mu jot daal day neex. Yal nañ ko Yàlla man loo ñu di ko fekk ay déwéni déwén. Bu déwén na ren ñaaw, Yàlla na mel ne ren. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko bépp jullit. Ñu ngi sunu xol sedd na guy.
Sëñ Ibra, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di la laaj sa kàddu ziar bi.
Waaw, sama kàddu ci ziar bi ñoo ngi koy rafetlu, di ci kontaan bu baax a baax, ndax lii ca mag ña la woon. Waaw, kon bu mag yi xale yi ñëwee topp ci yoon wi di bay seen waar, kon di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dimbali rek ba ñu mën a matale, ba ñeneen ñi ñëw topp ñu nit mën a mottali mu rafet. Macha Allah, rafet na tarkalla.
Baay baay, dimbali ma rek ma bañ bokk si Sama siyaar bi moom, sama kàddu bare xanaa neex rek.
Soxna si, luy sa kàddu ziar bi?
Te sëñ Abdou jar, sëñ Abdou moom jar na lu ne. Waaw, sunu xol sedd na guy.
إلى الكبير وحبيبه المفسر مام أمرناك فمجيبها وثيقة إليك إخلاقنا بأني بخير وافية سيخ أمرنا مام أمرناك وأنتم كذلك وكذلك مجيب هذه رسالتي من تداركم حيدر فقد علم الله وعلم المسلمون وناس أجمعون أن لم تور سم فخلمني سلمان تنيدل شيخ آمرنا تمام فأقصى الإيمان فأقصى المال شيخ آمد من البقر والحلم وخير ذلك تحديا وسلما وبعد ذلك نجع زوجتي مام أمرنا ينكنان بلا بلا إكرام وأسبان فقد علم العلماء أنه حرام بالكتاب والسنة وإجماع وحقوق الله والرسول ولما سمعت منك من الخلق والحدث والإسلام بين الناس إنما أريد إلى الإسلام الفساد. Boobee lan ko salal tooñ nga leeralal ko ñaawteef ya maam makan moo di rakki maam Amari Ngoone. Keroog la woo ku di dongo dajale njaboot gi dinaan Seexu Amadu sama sëriñ bi nee na wooma maam Amari nag ma nga naan njaboot gi damaa war a gàddaay te xiwi ji diine balaa jant soo dinaa sori Kajoor. Maam Amari Ndaak ma nga naan njaboot ga damaa war a gàddaay te xiwi ji diine balaa jant soo dinaa sori Kajoor. Maam Amari Ndaak ku ko sopp na def nii ñu màggal ko. Maam Amari Ndaak ni raka jamakan yóbbul ma moor fekk kër Sëriñ Tawa. Maam Momar Talla góorgóorlu dénk naa Yàlla. Maam Momar Talla mooy góor gu mag. Maam Momar Talla mooy baay bu mag. Maam Momar Talla mooy baay baay Aas. Maam Momar Talla mooy baay baay Abdourahim sunu xalif général ko ko sopp defal nii ñu màggal ko. Maam Momar Talla mooy maamu Sëriñ Abdou Cere borom jaji bi. Maam Momar Talla góorgóorlu dénk naa la Yàlla. Ni gees ni ñaari jarbaat yi maam Daawur Jóob ak maam ma Jooja Faal ma nga naan leen waaji leen ñu wuyu ci seexu ku sopp maam Amari Ndaak defe ni ñu màggal ko. Keroog sa maam Kaala Samba Sembe la wàcce muur kanam nga dellu ca naari gànnaar billaay ñi ñoo di ay maamam. Maam Amari Ndaak dalli bol la sol boole tuuy espèce gàddu fetal ga muy melal di joxoñ asamaan si. Amari Ngoone xaatim jéegi dang ma naaru góor mag ak ndaw ñépp ni cell xol yaa ngay jooyoo naan yal na Yàlla aaral ñu ba delloo suñu maam Amari Ngoone. Boobe soxna Aram Congaan sa soxna ya la bokk te loolu aw yoonu jëndeer ànd ak ñaari doom ya mooy jëmbu set ak ab saa awaay boobee soxna Amina Mbuub deli ndar kër maamam ñii ñooy waa kër Amari Ndaak sa maam suretu seexu bam jubee seexu fetal gala sani nan ko kii taxu laa jóg tàggoo kaala ka ca boppa ngeen la di foy foy su mi daali bari def tànki neen sëriñ Canaba yaa bari war ba soldaar say jooy ñii di sabba naan kii ku mu doon wala fu mu jóge daf ñoo gën a gëm wala daf ñoo gën a xam seexu. Keroog la seexu Amadu Addu naan ko eskay Amari Ndaak yow yaa mën a sagal askor yow yaay borom teraanga waaye waxuma ak yow waaye say doom ba ci say sët daanu am mbor ma duñu tàggoog teraanga ku ànd ak ki ma àndal lu la neex ni billaay sëñ Abdu jara àndal lu la neex laaj wallaay ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj billaay sëñ Abdu jara àndal lu la neex laaj. Yàlla ñëpp am jàmm.
Barke barke.
Jolof moo ko bara jàmbaar ja di waare ka daane ngir yaatal diine. Ay waay noon yu bon ko toog tubaabi songuura maadiyu kër imaamul maadiyu addu kalpe jurga ñoom ñantal jigéen ña jër tiire salfaañe sànni ca dex ga te naan waroon na noo xam ne armeelu maadiyu seen jëf ju ñaaw ja tabbi si nopp seexu. Keroog la ñu woolu bara woolu Hamdal Xaafis woolu Ibra Penda dajale waa kër Maadiyu. Keroog la ñu fanaa nii si ñuy binday leetar xëy tasaar leen ci kàng mu yoon wi ga war daa jëm Kajoor yendoo daw fanaanoo ko rombu gàddu weesu ndaay dëgmal kër Amari Ngoone moo yëg si na Kajoor ga war gaa ngay laajte ña nga naan ko axlan wa saxlan fii mooy kër Amari Ngoone. Waaja jàngal leetar ba seexu nu yoote naan Sëriñ Abdu Samaam seexu nga naan alhamdulillahi wa salaatu wa salaam ala nabiyil karim wa ba'da tabqi salaam min Ahmad Seyxi ila aqil kabir wa habibihi al mufassir maam Amari Ndaak fa mujibuha wasiqati layka ixlaaqu bi anni bi xayri waafiyati. Seexu Amadu nee na maam Amari Ndaak wa antum kazalika wa kazalika mujibu hazi risalati min tadarukum haydan faqad alima laahu wa alima almuslimuna wa naasu ajmauna anna lam tooro samba faqallamani sulman tanidal. Seexu Amadu nee na samaam fa aqsal iman fa aqsal maali. Seexu Amadu nee na min albaqari wal xalami wa xayra salika taxadiyan wa sulman wa ba'da salika najaa zawjati. Maam Amari nag ñen ko naan bila bala ikram wasban faqad alima al ulama annahu haramu bil kitabi wa sunnati wa ijma'i wa huququ lillahi wa rasuli wa lima sami'tu minka min al-khulq wal hadab wal islam bayna nas innama uridu ila al islam al fasad. Boobee lan ko salal tooñ nga leeralal ko ñaawteef ya maam makan moo di rakki maam Amari Ngoone. Keroog la woo ku di dongo dajale njaboot gi dinaan Seexu Amadu sama sëriñ bi nee na wooma. Maam Amari nag ma nga naan njaboot gi damaa war a gàddaay te xewi ji diine balaa jant soo dinaa sori Kajoor. Maam Amari Ndaak ma nga naan njaboot ga damaa war a gàddaay te xewi ji diine balaa jant soo dinaa sori Kajoor. Maam Amari Ndaak ku ko sopp na def nii ñu màggal ko. Maam Amari Ndaak ni rek a jamakan yóbbul ma Moor Sekk kër Sëriñ Tawa. Maam Momar Talla góorgóorlu dénk naa Yàlla. Maam Momar Talla mooy góor gu mag. Maam Momar Talla mooy baay baay Aas. Maam Momar Talla mooy baay baay Abdourahim sunu xalif général ko ko sopp defal nii ñu màggal ko. Maam Momar Talla mooy maamu Sëriñ Abou Cebe borom jaji bi. Maam Momar Talla góorgóorlu dénk naa la Yàlla. Ni gees ni ñaari jarbaat yi maam Daawur Jóob ak maam Joja Faal ma nga naan leen waaji leen ñu wuyu ci seexu ku sopp maam Amari Ndaak defe ni ñu màggal ko. Keroog sa maam Kaala Samba Sembe la wàcce muur kanam nga dellu ca naari gànnaar billaay ñi ñoo di ay maamam. Maam Amari Ndaak dalli bol la sol boole tuuy espèce gàddu fetal ga muy melal di joxoñ asamaan si. Amari Ngoone xaatim njéegi dang ma naaru góor mag ak ndaw ñépp ni cell xol yaa ngay jooyoo naan yàlla na Yàlla aaral ñu ba delloo sul ñu maam Amari Ngoone. Boobe soxna Aram Congaan sa soxna ya la bokk keroog la aw yoonu jandeer ànd ak ñaari doom ya mooy jëmbu set ak absa. Awaay boobee soxna Amina mboob deli ndar kër maamam ñii ñooy waa kër Amari Ndaak. Sa maam suretu seexu bam jubee seexu fetal gala sani nan ko kii taxu laa jóg tàggoo kaala ka ca boppa ngeen la di foy foy su mi daali bëri def tànki neen sëriñ cana ba yaa bari war ba soldaar say jooy ñii di sabba naan kii ku mu doon wala fu mu jóge daf ñoo gën a gëm wala daf ñoo gën a xam seexu. Keroog la seexu Amadou Abdou naan ko eskay Amari Ndaak yow yaa mën a sagal askor yow yaay borom teraanga waaye waxuma ak yow waaye say doom ba ci say sët daanu am mbor ma duñu tàggoog teraanga ku ànd ak ki ma àndal lu la neex ni billaay sëñ Abdou jara àndal lu la neex laaj wallaay ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj billaay sëñ Abdou jara àndal lu la neex laaj.
Nabiyul huda fi nawmihi wa intibaahihi.
Alluwa Allah ba Allahu Akbar. Maam Ahmadou Ndak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njariñ. Nañ ko jàpp, nañ ko gëm, nañ ko bëgg, nañ ci fiir.
فزره تفز بالجاه عند إلهه.